Salaam wa rahmatullah. Yaaram, maa ngi leen di nuyu bu baax, alhamdulilah. Nag ñu ñëw ci 27e thème bi. Moom nag lu am solo la, waaye dafay njëkk a tàmbale wax rek ci nit ki bu fekkonte ne dafa jàng Faatiha ba pare, xam nga waroon cee tegu saar, waaye Yàlla dogal mu fàtte ko. Bi mu demee bay jëm ci rukkoo nag, loxo yi di egg ci oom yi, xelam dem ci, nan la war a def? Loolu lay expliquer ci kii bi nii, ci tàmbaliment bi. Moo tax mu ne wadun xifaadin, boroomuk sippiku. Yooyu baatu wolof yu xóot la, waaye dafa bëgg a wax rek ne boo tàmbalee junju jëm ca sëgg rek. Moo tax mu ne wadun xifaadin, boroomuk sippiku, bin ay naay ànd akuk sëgg, li rukkoo ayn jëm ci rukkon, lay sa loxo deddi ko ñeel rujuun dellu li dikri suuratin ngir fàttaliku saar. Maanaam nit ki daal su fekkente ne dafa jàng Faatiha ba pare, ñu ne koon danga ci teg ci saar, mu daal di koy fàtte bay jëm ca rukkon, dañ naan ko doo delluwaat, da ngay continuer rukkon rek. Soo paree nag sujjoot xabla salaam. Lu tax? Parce que dangaa wàññi foofu jàng saar, taxawaay jàng saar ba moo xam da nga ko waroon yaru wala béral, te ñetti sunna waxoon nañ la ci bu ko wàññi da ngay sujjoot xabla salaam, te doo jëm ci farata ba pare di ko bàyyi di delluwaat ci sunna ba. Mu ñëw fii ci beneen atte. Léegi atte boobu jeex na, ci beneen lay ñëw, waaye beneen bi mën naa koo tënk ci wolof ba pare doog koy firi pour nga jàpp ko mu leer, yow mi nga xam ne xëy na mosoo dem daara ja te li la intéresse rek moom mooy nga xam maxnaa bi. Fii li muy wax mooy da nga doon julli ci misaal tisbaar wala takkusaan, yaa xam, ñu ne la danga war a jàng ci suuf. Léegi nag Yàlla dogal nga fàtte jàng ci kaw. Léegi nag bi nga jàngee ci kaw, laata ngay rukkoon, sa xel dem ci ne ah, fii de man dañ maa waxoon ne naa jàng ci suuf. Nan ngay def foofu? Ñetti atte moo ci am solo téere bii di Aljawhar Nafis. Bu njëkk bi dañ lay wax ne loolu daal bu fekkee li nga juum jàng ko ci kaw dafa nekk Fatiha ak saar wa, wala mu nekk Fatiha kese, ñaar yi ñoo bokk atte. Nan ngay def? Da ngay baamuwaat la nga jàngoon yépp ci suuf, parce que ci suuf nga ko doon jàng. Soo jullee ba noppi nag nga sujjoot baada salaam. Lu tax? Parce que dangaa yokk ja baamu go nga baamu. Su fekkente nag njuumte gi ci saar wa dong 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 la nekk, kon boo baamoo pare doo sujjootu baax da. Kon loolu ñetti atte moo ci nekk. Benn mu nekk Fatiha kese nga juum jàng ko ci kaw, soo ko baamoo ci suuf ba noppi, boo jullee pare da ngay sujjoot ba'da salaam. Benn nga juum ci Fatiha ak saar lépp nga xam ne moom nga jàngoon ci kaw, daal di koy baamu jàng ko ci suuf, soo paree tamit da ngay sujjoot ba'da salaam ndax yokk. Wala nga juum jàng Fatiha xawma saar wa kese ci kaw te fekk ci suuf nga ko doon jàng, moom tamit da nga koy baamu waaye doo sujjoot ba'da salaam. Kon loolu moom moo ci nekk. Léegi nag ñu doog koy firi, mën nga koo tënk jàpp ko noonu yow. Moo tax mu ne aw ji bi waralal li man ñeel ka nga xamante ni nii dakkara fàttaliku na lum fàttaliku sirran yalu xabla rukon yi njëkk rukon, kon de iad na baamu jamee xam mbaa mboolem la nga xam ne xara ay jàngoon na ko. Gis nga mooy li ma wax nii. In kaana nem nekk na fi suuratin ci saar wa daaka loole wax daa moom kese, aadaha na ko baamu, wala sujudati deedu sujud baax daa ci ginnaaw. Gis nga kon mooy li ma la wax ne su fekkee ci saar wi kese la, da koy baamu te du sujud baax da salaam. Kon moom la la wax fii leer na. Léegi nag mu ne wa in yakku ndem nekk na almatruk la ñu bàyyi fil hamdi ca Fatiha ja, kon ahaada na baamu wa sajada te mu sujoot al baadi sujootu baxda id ngir daalika loolee zaadun ak dolli la. Gis nga kon loolu na nekk lu leer nañu comme ni ma ko waxee. Mu ne wa in yafu kan ndem raw na la bi rukkon ci rukkon, yaa xulaam yow ngóor si, fas jud na nga sujoot li tarki jëxrin ngir bàyyi béral xabla salaamika ci njëkk sëk sëlëm sëlmal. Xadd kaana moo xam nekk na loolee fi Fatiha ci Fatiha di kitaab ca Fatiha aw suurati wala saaro fàqat donc bi leer bi ci ludul sikki sàkka. Léegi loolu lan la bëgg a wax foofu? Léegi fii moom li mu wax maxnaa mi mooy danga waroon a jàng ci kaw, jàngoo ci kaw, nga juum, fekk fee moom tënkoon naa ko, nga juum jàng ko ci suuf, waaye nag Yàlla dogal fàttaliku woo ko ba rukkoo pare. Kon nee na soo noppee moom da ngay sujjoot xabla salaam rek, ndax li tax mooy dangaa wàññi lan nga wàññi béral ga nga xam ne moom nga waroon a béral. Kon loolu moom moo fa nekk. Léegi nag fii moom day wax ci Ree ci biir julli, moo xam kii moo ko tey wala daa juum. Loolu mën nañ ko def beneen tam rek incha Allah. Bu ko defee nga mën a concentré wu ci lee.